Sëriñ bi xaadalahoo laaw Maxtaar lahoo bi mu musloo ci saytaane, sant Yàlla subhanahu wa taala, julli ci yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama, lii la wax: Man Ahmadu, jaamub Yàlla subhanahu wa taala bi doy loo li mu ko jox, maay nuyu Sàmba Lawbe buurub Jolof, di ko xamal ni bataaxal bi agsi na ci man ak ndaw li. Gis naa itam waare googu ngay sàkku ci man, moo tax ma wax la lii. Adduna lépp lu mu la jox ci say moroom la ko jële jox la ko, lu mu jox sa moroom itam noonu. Léeg-léeg dalay dimbali, léeg-léeg mu noonu la, léeg-léeg mu reeroo la, léeg-léeg mu jooyloo la. Kon bu lay reeloo bul waru mukk, ndax àdduna day wara léegi mu wëlbati ko ci sa kaw. Del dimbali fàqir yi ak miskin yi, bul jeng, bul tooñ. Képp kuy tooñ faaw mu réccu ko, naka noonu kuy jeng. Bul fàtte ni lii nga yore ci alal ak i xéewal daa am ku faatu mu jóge ci moom ñëw ci yow, naka noonu dana génnaat ci say loxo dem ci yeneen loxo. Del farlu ci lu lay jariñ bala ngaa génn ci xéewal yi wala xéewal yi di génn ci yow. Lii ma la wax boo ko nangoo yow lay jariñ, boo ko nanguwul inna lillahi wa inna ilayhi raji'un.